Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem ku topp Fall 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ñëw ci li xew ci bis bi. Xam ngeen ko, mooy li nga xam ne moo xew ci bis bi rek, ñu leen koy indil fii ci sunu tableau bii. Voilà, nga xam ne technicien bi fi la ñu tegal photo yi. Tey nag dana ñëw ci match Sénégal bi ak Togo. Aliou Cissé mal classement bi nga xam ne nii gaa yaa ngi voilà contexte ci tey équipe nationale bi ni mu footballé, kenn ku nekk ni nga ko gisee. Dinañ ci ñëw, dinañ ñëw tamit ci parrainage yi. Chet, ah, parrainage yi moom sa waay, ah, takkar naa seen de. Foo tourné gaa yaa ngay rang di parrainage, di parrainer kii di Diomaye Faye. Loolu nag, ah, yéeme na, dinañ ci ñëw. Voilà, kon xam naa ni loolu lañ leen di indil tey ci li xew ci bés bi. Voilà, bu ko defee rek, voilà, sunu technicien nga indil nu, voilà, nga indil nu tableau bi. Voilà, gis ngeen ko, parrainage yi. Waaw, gars yi nag ñi ngi def ay parrainage yoo xam ne ni gaa yaa ngi génne carte d'identité yi, gaa yaa ngi rang, ñi ngi parrainel kii di Bassirou Diomaye Faye. Voilà, mais man li ma jaaxal mooy ane ñeneen ñi, ñoom ñi ngi def ay parrainage wala? Parce que xale yi gis ngi leen ñu ngi rang maanaam di parrainer. Te li ma ci jaaxal, wax dëgg Yàlla, gën ma ci yéem mooy ku parrainé da ngay joxe 5000 wala 1000 francs. Am na ñoo xam dañuy joxe sax ba 10 000 ndax jaral na leen ko lañ wax. Ah, man de bi procès moom xam naa ne gaa yi seen projet bii sa waay, ah, niñ ca taqi moom yéeme na de. Voilà, man daal loolu jaaxal na ma. Nga xam ni maanaam kon ba léegi ba fii may waxee yow ni seen projet bi tey lañ ko gën a gëm. Chaque jour, bis bu Yàlla sàkk rek, loolu la ñuy wax. Voilà, kon jàpp naa ni daal nit ñi moom bari na ci ñoo xam ne ni wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko la ñu gëm. Naam, Ousmane waxoon ni même bu procès, même bu doxu, même bu demut it, voilà, moom na mbir mi di continuer. Kan moom dafa mel ni daal, ah, Yàlla de moo xam, dafa mel ni daal moom du politicien par rapport ak ñun li ñu xamoon daal bu njëkk, suñu maam yi, suñu yaay yi, suñu papa yi, nga xam ne ndaw ñi moom xamuñu woon dara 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 ci politique. Ñoom lan lañu xamoon? Football, làmbu, musique, soirée, yooyu rek a nekkoon seen xale yi. Jéemuñu woon a toppatoo lan mooy am ci politique bi. Ñu ngi leen di nax wala ñu naxuñu leen, seen yoon nekku ci. Da nga daan gis sax ñoom ñoo daan forcer seen yaay yi ni leen dem leen ngeen woote ji, seen papa yi dem leen ngeen woote ji. Ñoom ñoo daan forcer seen papa yi, seen yaay yi. Mais ñoom boo leen waxee dem leen ngeen woote ji, duñ jéem a sax wuti ji carte d'identité bay wote ji. Tey nag ñu mën a dem ba maanaam xale yooyu noonu tey ñoom ñooy jiitu fa ñuy parrainé, te xam naa ne bu élection yaa ñoom ñooy jiitu fa ñuy wote. Kan nga xam ne nag wax dëgg Yàlla bu nee changement wala changer système bi, lii ñu gis nii moom bokk na ci liy changer système bi moom, lii ma gis wax dëgg fa Yàlla. Parce que xale yooyu noonu tey yi nga xam ne nii seen maam yi wala seen yaay yi wala seen papa yi leen daan yebal ñu dem, seen yoon nekkul ci politique, tey ñoo mën a dem ba porter engagé pour mën a woote 2024, maanaam engagé wu daal parrainel ki nga xam ne ni jàpp na ni kooku noonu du tas seen yaakaar, ndax seen procès lañ wax ñoom te yàgg na 3 at wala 4 at ñi ngi topp kii di Ousmane Sonko, di topp ay message am, voilà, di ko jàppale saa su nekk. Voilà, kon loolu laaj na am njàngat mu rëy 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 rëy. Léegi nag ñun ñi nga xam ni dañoo nekk ak ñoom ci réew mi, ñu xool stratégie bi, ñu xool candidat yi, ñu def ay sondage, xool leen ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk fi nga toll ak kenn ku ci nekk foo nekk, ñu ngi lay jàppale, ñu ngi lay parrainer, ndax kenn ku ci nekk moom fi mu toll mbir mi li muy li coow li bari bari, kenn ku nekk am na koo àndal, am na koo far, mais kii moom day daj dëpp gi moom. Waaw, Diomaye Faye mii moom dafay daj dëpp gi, na ko gaa yi di parrainel moom bari na, parce que wax dëgg Yàlla da ngay gis gaa yi di rang, nga gis gaa yi di yëkkate xaalis. Voilà, ku ñu pare, ku parrainé ba pare joxe 1000 francs, am na ñoo xam sax 5000 la ñuy joxe, am na ñoo xam 10 000 la ñuy joxe. Loolu.
Mosuñu koo gis ci politique bu Sénégal nag, wax dëgg Yàlla. Ñun li ñu xamoon mooy ñu solal la tiset fay la, wala ñu jël sa carte fay la, wala maanaam yooyu daal bari na ñoo xam ne daal loolu la ñuy wax ni moom la ñu xamoon. Waaw, te loolu ci ancien système bi la bokk nag. Mais lii ñu gis nii nag moom ci niveau système bi la bokk. Waaw, di parrainer nit ba pare di fay, Yàlla rek a tax ñuy wax, ndax fii moom yaakaar naa ni ku xëyul da nga gont, ku xëyul dem barsàq da nga gont dem barsàq. Kan Yàlla rek nañ ko jël teg ko suñu kanam, te xam ne yaakaar naa ne moom ñiy dem gënuñu, waaye nañu wax dëgg rek. Li ñu gis daal mooy lii moom ci niveau système bi la. Ñu lay parrainel ba pare di yëkkati 1000 francs wala 5000 ay 10 000 di la ko jox. Loolu moom wax dëgg Yàlla ci niveau système bi la bokk. Li ñu xamoon ci ancien système bi mooy ñu joxal la tiset fay la, wala ñu dajale leen jox leen ay pancarte fay leen, wala maanaam ñu joxe, wala ñu joxe carte d'identité, yaa ma gën a xam, fay leen. Voilà, parce que loolu tamit mag ñi bari na ci ñoo xam ne dañuy nettali loolu, te loolu ba léegi mi ngi fi way di des, joxe la ay pancarte, solo la ay tiset. Kon loolu yaakaar naa ni ci ancien système bi la bokk, waaye lii nag moom ci niveau système bi la bokk. Kan daal wax dëgg Yàlla, Bassirou Diomaye Faye daal la ngi noonu. Yeneen candidat yi nag, wax dëgg Yàlla, ba léegi man maa ngi xool waaw fu ñu féete pour ma mën a génn def ci ñoom, xam nga, ay chronique. Voilà, beneen bi ci des nag moo di dañoo toll ci jamonoy technologie, dañoo toll ci jamonoy internet, surtout réseaux sociaux yi. Voilà, internet ku mu neex ku mu naqari, nañ xam ne internet dafa bokk léegi ci dundu doomu aadama, mënoo ci dara. Occidentaux yooyu ko defar, ñoo defar seeni plateforme, ñoo defar seeni 5C, ñoo maanaam internet bi daal ñoom fexe nañ ba maanaam li ñu bëggoon am nañ ko. Ndax tey bari na ñoo xam ne mënuñoo bàyyi Twitter, boo leen ko bëgg a bàyyiloo virus la ci ñoom. Am na ñoo xam ne ni WhatsApp mënatuñ koo bàyyi, virus la ci ñoom. Facebook mënatuñ koo bàyyi, virus la ci ñoom. YouTube mënatuñ koo bàyyi, virus la ci ñoom. TikTok bii gis nga ko, mënatuñ koo bàyyi, virus la ci ñoom. Kan ci dundu doomu aadama gi la bokk. Kan ku bëgg xeex lii di internet nag nar ngaa sonn. Te maanaam nag bataille bi foofu la nekk de, xeex bi fi mu toll ni muy rëy rëy foofu la nekk. Ndax da ngay gis ni gars yi bi ñu wàccagul woon ci terrain bi amul woon show daal, daawoo gis gars yi di rang fii waaye di parrainel fii, mais gis nga ko bi ne Bassirou Diomaye Faye la rek, ñoom ñëpp fi mu toll ni internet bi, plateforme yi foo tourné yaa ngi gis rek vidéo yi ak gars yi yëpp. Kon loolu internet bi voilà dafay maye doole. Kon gars yi buñ teelee xam internet, teel faa visé wu, teel faa dem, moo li gën. Waaw, internet moom mu neex mu naqari, ku ko bëgg a ŋàññi da ngay sonn, ndax moom yaakaar naa ni fi mu toll nii internet dinañ ko fi bàyyi muy woy di continuer. Voilà, te ku ci bëgg a noppalu demal ci internet bi, fas yéene waaw bokk liñ naan bokk moo gën. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di Aliou Cissé, muy football bi. Doomi Fatick ji convoqué nañ ko ñaari yoon, gars yi di xaar lan la mane, waaye ba fii may waxe yow nii duggagul ci terrain bi. Te yaakaar naa ni am na ay moroomam yoo xam ne ni ñu ngi fi, te moom gars yi ñu baree bari dañ naan doomi Khalilou Fatick yi ji lan moo tax football, lan moo tax Aliou Cissé football loowu ko, ndax ñu xam moom lu mu mane. Gars yi dañoo bëgg a dañ kumpa moom lan la mane, mais ba léegi ba fii may waxee yow nii gars yi xamagul lu mu mane. Beneen bi ci des tamit mooy chroniqueur yu bari ñi nga xam dañuy analyse ci wàllu sport wax nañ ne Aliou Cissé daal wax dëgg Yàlla li mu football tey kenn xamu ko. Moom nag mooy choix, mooy entraîneur bi, waaye li mu football tey ci contre Togo kenn xamul saf na sukkar, kenn xamul saf na xorom. Loolu nag gars yaa koy wax, xam nga critique moom mënut a ñàkk, àdduna mel noonu. Daanaka mën naa ne rek Sa Ndiogou dafay wax lu am solo, mu ne tey koo gis rek ñu koy critiquer di wax ci moom mooy dafa yor suñu yëf, waaye bu noppee yor suñu yëf rek dootuñu ko critiquer. Muy joxe misaal ci Ablaye Wade, di joxe misaal ci Abdou Diouf bi ñu fi nekkee, ndax bi ñu fi nekkee Ablaye Wade gis nga ko lu ne lañ ko daan yàq, góor gi dee na, góor gi dee na, suul leen ko, daan ngeen ko dégg, waaye teewul waxul dara, topp ci dara. Mais tey ji anam ba mu noppee doon président la gëj a digg, voilà, fu ne ñuy taf ay photom, fu ne ñu di kan gis ngeen ko. Voilà, même Abdou Diouf tamit noonu, àdduna noonu la. Même gis nga ko coach yi Aliou Cissé ngi nii, gis nga ko tey moo yor équipe nationale bi, gars yi duñ ko may dara. Tey ji bu noppee woon a yor équipe nationale dootoo dégg Aliou Cissé lii, Aliou Cissé lee, Aliou Cissé laa. Loolu moom nañ ko xam bu baax a baax a baax. Te daanaka mën naa ne sax yu mel noonu pour ñuy wax ci yow mooy li gën, ndax chaque jour saa su nekk rek Day tax gars yi duñ la fàtte, chaque jour yaa ngi nekk à la une, chaque jour yaa ngi waaw. Te loolu wax dëgg Yàlla lu neex la nag. Voilà, loolu buzz la. Am na ñoo xam tey ji buñ sañoon gars yi di leen yëkkati, di leen wane, di leen taf, du fa nañu, waaye mënuñu ko am, bëgg nañ ko am, mais ñoom mooy loolu buzz. Waaw, am na ñoo xam nag voilà, loolu moom du buzz ci ñoom. Waaye dañ xam daal képp ko yor yëfi jàmbur moom da nga sonn, da ngeen a yor suñu yëf, faaw ñu leen di critiquer. Match tey bi bari na ñoo xam dañuy wax ne maanaam waruñu woon a niil Togo, dañ ko waroon a dóor. Voilà, parce que tamit élément yi am te élément yëpp kenn ku ci nekk yaa ngi titulaire sa club, Togo ci banc bi, te wax dëgg Yàlla ay ndaw lañ, waroon nañoo mën a écarter Togo. Togo yorul équipe boo xam ne nii war nañoo mën a match niil ak moom bu ñu waxelee Yàlla. Loolu la gars yi wax, voilà, gars yi ko wax, sénégalais yi. Voilà, kon Aliou Cissé, lan nga bëgg la gars yi wax. Voilà, lan nga bëgg ci équipe nationale, lan nga bëgg? Parce que équipe bu mel ni Togo, équipe bu mel ni Sénégal, ñoom ñaar wax dëgg Yàlla même boo ko fekkee metti na, dëgg la football lu métti, mais mënuma d'accord daal nga am ay éléments yoo xam ne ni mën nañu gagner équipe bu nekk. Ndax gis ngeen bu yàggul gagné nañ fi Brésil, gagné fi ay Cameroun. Voilà, loolu noonu, voilà, façon football boobu, jeu boobu moom la ñu war di indi. Mais match yi dafa nekk ay match yoo xam dañ ko war di dóor. Équipe bu baax lañ yor, ci favori yi lañ bokk. Voilà, loolu nañ ko xam bu baax a baax. Gars yi nag nee nañ match bi moom tey moom vraiment chero la. Voilà, kon nag Aliou Cissé gën a def, gën a la defaraat bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sa ginnaaw. Football nag yombul, toog di wax moo gën a yomb, waaye football yombul. Waaye nag nañ xam ni voilà, football bi moom war nañoo gën a daal, waaw, gën koo améliorer bu baax. Togo waroon nañ koo dóor, voilà, mais nag match nul la. Gars yi critiqué bari na. Voilà, football bi niñ ko gisee, voilà, élément bu ci nekk, voilà, ñi waroon départ, ñi waruñu woon départ, loolu yépp yéen ko yaa ngi ko doon gis, gars yi di ci def ay commentaire. Voilà, kon ñu xamee ko noonu bu baax a baax. Kon lii lañ leen indi loon tey ci seen émission bi nga xam ne nii mooy li xew ci bés bi. Xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Ñu indi loon tey ci wàllu parrainage yi ak football bi. Kon mi ngi noonu, 94 Walf Sénégal lii la leen indil.